C'est un réel plaisir de vous retrouver sur votre chaîne leader Sunu People TV, l'actualité chez vous, l'actualité en temps réel. Tey ñu indi leen sunu 25e numéro replay du buzz. C'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Voici les titres. Tey sunu actualité showbiz lan la? Fan yi boo seetee dañu génnoon ci la guerre des influenceurs, muy kan ak kan? Adamo, Cheikh Ahmed Cissé ak Kaliphone et parmi tant d'autres. Mais tey nag, tey dañuy naan la guerre des animateurs. Aïcha, le développement. Comme nuñ ko waxee tantôt ci sommaire bi, ñu ne la guerre entre les animateurs. Boo seetee fan yi ci ginnaaw, gisoon nañ la guerre des influenceurs, muy kan ak kan? Adamo, Ahmed Cissé et Kaliphone parmi tant d'autres. Ñu laal ci ku ne, muy Mia Guissé ak ñeneen ki ñeneen. Mais tey xam nga lan la ñuy wax? La guerre des animateurs, mu ci diggante kan ak kan? Muy Cheikh Sarr ak kii di Abba No Stress. Xam naa dañuy dem xooli vidéo boobu noonu ñu ñëw.
Maa la may li wuy li wuy li. Babacar laa tudd, bu leen ko fàtte. Babacar laa tudd, Babacar laa tudd.
Babacar sa baay Cheikh Sarr bi. Fatou Sow sa yaay Cheikh Sarr.
Di yëpp wuy waali wuy waali.
Babacar sa baay Cheikh Sarr bi.
Boo ne doo bàyyi kenn ba pare ni paa nga, kon foofu moom maay sa baay. Beneen bi ci tege mooy ma jox la ñaari défi. Man paa laa, nangu naa. Ñaari défi laa lay jox, deux défis. Bi ci njëkk mooy sëqalal sa karaw, ma sëqal sama karaw. 3 mois ñu muri ko, réew mi diñu gis. Di ngeen gis leelu 90 ans, waaye di ngeen gis leel bu mel na bayalu ja bajaat. Deuxième défi. Deuxième défi. Une heure de temps. Une heure de temps. Une heure de temps. Une heure, yéen a ngi gis une heure ba ca kaw. Une heure de temps. Ma may la 1000.
Et di yëppa démb da ngaa nelaw, démb da ngaa wax ba daggal affaire bu amee saaga rek ma bàyyi. Man moom bu amee xaste ak saaga ma bàyyi, parce que xaste baaxul. Dugg ci ay physique nit naan leel bi, leel bi, leel national la, leel baa ngi nii, leel national la. Mais yow sa bopp kenn du ko mës a gis parce que da ngay takk ay téere bopp.
Abba No Stress moo neex.
Léegi di Pa bu jógee ci bopp bi mën naa wàcc ba ci suuf internet bi taw mais loolu taxu ci xasante moom baaxul. Nañ def game bi, def foo def reetaan, ñëpp am jàmm. Nga ni fi ma toog nii yaa fi waroon toog, après ñu woo la mënoo ñëw, après man ma ñëw toog fi. DJ Pa, respecté ma, fi ma toog nii sa patron laa fi remplacé. Te DJ Pa bu doon fi ma toog nii yaa fi waroon toog, nangu naa ko, nangu naa sax ni Techno bii yaa waroon nekk seen ambassadeur, dañ laa woo ñëwoo ñu jox ma ko. Eau Royal mii yaa waroon nekk seen ambassadeur, dañ laa woo ñëwoo ñu jox ma ko. Lalia yaa waroon nekk seen ambassadeur, NMA yaa waroon nekk seen ambassadeur, li nga xam ne mooy Coca Cola yaa waroon nekk seen ambassadeur, Air Sénégal yaa waroon nekk, baal bii yaa ko waroon animé, dañ laa woo ñu jëloo ñu jox ma ko. Ba ci dem Coupe d'Afrique ba jël yéeg ci jet privé bi yow la woon, ouverture maître stade maître Abdoulaye Wade yaa ko waroon a animé. Sénégal ba muy dem Coupe du monde di qualifié ñu yëngal stade bi yaa ko waroon a yëngal, dañ laa woo nga jàpp. Moo tax xam naa ñu DJ Pa, DJ Pa yow, ay DJ Pa mi li ko dal ba jàmm la. Ba pare DJ Pa dama laa yéex xàmme, léegi da ngaa xees.
Abba No Stress moo neex. Waa waa ay Abba.
DJ Pa léegi da ngaa xees. Dama lay man li may wax yëpp pour Padros laay waxal. Et DJ Pa maay xorom ci cin, dinaa ñëw kër Padros dëggantaan ñu def ambiance. Yàlla yàlla defal la jàmm, sama grand nga, sama papa nga. Léegi nag nañ def showbiz ñu warante. Nga ni 98 xaw ma nga dugg ci animation, xaw ma lii mënu ma ko def ci antenne bi parce que ñi may xaar ci antenne bi xaaruñu ma pour ay wax yu sew ak yooyu. Donc dama ci doon am ambiance, kon ay foo am na ci, dootuma ko def ci antenne. Léegi fii laa koy defee di benn benn la ak yow, du ma bàyyi. Léegi DJ Pa nga ni 98 nga dugg ci animation, da ngaa téye rajo, da ngaa lekk rajo, da ngaa ŋànk rajo, mais da ngay fay pour ñu lay seetaan, maanaam da ngay fay pour yokk si ay commentaire. Ma may la 5000 ko commentaire, loolu yomb na. Bi ma ko defee dama laa woon nga gis xam ne mën naa ko, mais animation la ñu wax, waxuñu ay jënd. Léegi yow DJ Pa, léegi yow xam nga ko DJ Pa mooy sama papa. Léegi yow fi toll nii Léegi fi toll DJ Pa, dama bëgg ñu wanante doole. Nga wan ma depuis bi nga nekkee ci animation ba tey ñaata xale nga dimbali, ñaata xale nga teg tànk depuis bi nga nekkee ci animation ba tey. Maanaam DJ Pa, nañu wanante doole. Nga wan ma sa oto, wan ma ci yan dëkk nga dem, wan ma yan prestation événement yu mag moom nga def. C'est que gis nga diggante bëgguma ñu dugal ci ay suñu famille, ay indi sa famille ma duma leen, indi say directeur ma duma leen, respecté directeur yi. Fi ma toog nii sa directeur laa fi remplacé. Yaa ngi dégg yooyu yëpp ñu waxtaane ko. Dégg nga fi toll nii kenn bañ a gaañu, saaga bañ a am, dara bañ a am. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Déggal.
Dëggantaan dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg. Abba No Stress moo ne waa waa ay Abba.
Papa baal ma, DJ Pa baal ma, sama papa nga, mais boo ma wanul ñetti partenaires yoo xam ne yaay seen ambassadeur, wanoo ma quatre boy yoo xam ne yaa leen dimbali ba tey ñu nekk li ñu nekk, boo ma wanul maanaam ñeenti kër wala juróomi kër yoo xam ne man foofu laa bëgg concurrence ñu jël ay dons yóbbu ko ci 10 kër wala ci cinq kër. Waaye toog nii di wax man mënuma loolu, man liggéey bi day man faaw muy fay, man xaalis rek. DJ Pa baal ma, yaay sam papa foo toj.
Lu ma def maa tey. Neexaluma kenn, baaluma kenn, maa tey. Yee maa tey, maa tey, batayaata maa tey, batayaata.
Gis nga ni may ñaqee saa yu ma neexee yëngal gém bi, may seen baay du dañ. Cey loolu gege gege.
iRadio.
iRadio.
Cheikh yaa ngi gaañ.
Ewa ewa ewa. Re gege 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 gege.
Cheikh yaa ngi gaañ. iRadio.
iRadio.
Wax leen gege gege.
iRadio.
iRadio.
Wax leen gege gege. Ku ci xam sa yaay mbaa nga xam sa baay, boo waree réew xam nga, boo warte réew xam nga. Ah ndaa meloo siré yëfi noobal la. Waaw waaw. Waaw waaw. Seydi Ndiaye 10 heures ba 12 heures ma waxaat ko, bu la neexee ma sarale ba 14 heures, ku ma fekk ci Bande FM bi dama lay duma, say mbokk dugg ci ma duma leen, sa patron sax bu ci duggee ma duma, ndax maay sa baay. Wax leen bandi baa ngi nii ci
iRadio.
iRadio.
Tollooguma fenn fu ma naan benn xale bàyyi naa la ak Yàlla, maa lay lijjanti ba nga mel na montor, ma delluwaat sama niveau. Ci Yàlla ma ne lu ma neex laay def, bandi baa ngi nii ci
iRadio.
iRadio.
Cheikh yaa ngi.
Yàlla dafa dogal ni rajo 99 laa ci dugg, mbappat ci xam fil bu nekk fi muy dugg ak fi muy génn, xam auditeur bi fan laa ko mën a téye ba début ba fin day toog di ma déglu. Su ma waxee lu neex day neex, su ma waxee lu naqari day neex. Damaa téye rajo barki maam Seex, lii la Yàlla dogal, bugguma sax di wax sama bopp, waaye léegi da ciy baax.
Cheikh yaa ngi gaañ.
Ca Yàlla, ca Yàlla, ca Yàlla, ca Yàlla ci. May rey seen yéen ñëpp. Cay loolu bandi baa ngi nii ci. Dégg nga loolu.
C'est
Aw leen loolu. Bandi baa ngi nii ci kuy bandi, bandi baa ngi nii.
Cheikh yaa ngi gaañ. iRadio.
iRadio.
Waaw, ba tey ñoo gisandoo vidéo boobu noonu. Ñu ne la guerre entre les animateurs, gis nañ ko ci diggante Pape Cheikh Sarr ak kii di Abba No Stress. Gis nañ tamit tontu yi ñaaw yi wala yu ñagas yi ñaari animateurs yi def. Maay sa pap, déedéet, même mënoo doon sama pap, ndax yow bu ñu Yàlla dénkoon karaw 3 jours nga gis ne yow yaa ma gën a màgget. Kii ne dafa am téere bopp, Abba mooy tontu, Abba moo ko ne dafa am téere bopp. Cheikh Sarr mi moom nag nee na Abba moom moo ko mag fuuf, ndax bu ko Yàlla dénkoon ay karaw 3 jours nga xam ne béjaaw dina sax si boppam. Mu nekk ay tontu yu ñaaw ba tax Abba sax moom jot naa tontu si ne moom bu jàppee ne moom mooy papay animateur yi juum na, parce que nee na Cheikh Sarr si jëm boppam yàgg na ci milieu animation, wax na année yi ndax déglu ngeen ko ci vidéo bi, mais nee na tey moom moo jël loolu noonu yëpp. Abba mooy wax de, du samay kàddu. Moom nee na fii Cheikh Sarr wala keneen ak keneen doo waroon doon ambassadeur foofu noonu, moom moo taxaw ambassadeur foofu noonu, moom moo jël loolu noonu muy ambassadeur. Mën nañ sax wax ci benn structure bu mag muy kan, Coca Cola. Coca Cola Cheikh Sarr moo waroon doon ambassadeur, Abba ñëw nangu ko ci kaw Cheikh Sarr. Ñu waxaat leneen, Sénégal bi mu waree football Coupe d'Afrique wala qualification Coupe du monde, foofu noonu Cheikh Sarr moo waroon animé, Abba moom la ñu jël mu waral animation boobu noonu. Ak parmi tant d'autres am na yeneen ak yeneen yoo xam ne kii di Abba moom jot na ko révéler ci vidéo bi. Waaye tamit boo seetee am na yenn animateurs yoo xam ne mun nañ jàpp ne ñoom ñooy numéro 1 te pourtant ay référence lañ. Mun nañ ci lim kii di DJ Boubs, kooku c'est un cadre mondialement parlant, mun nañ ne au milieu international kooku noonu ñuy wax Boubs moom marqué na fa empreinte am. Kii di Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo aussi gis nañ tamit koor gi QG yi muy def yëpp c'est réputé, c'est reconnu. Kooku tamit mën nañ ne mondialement parlant kooku tamit c'est un bon animateur. Mën nañu wax tamit keneen koo xam ne mën nañ ne sunu patron la sax muy DJ Yves, moom sunu People TV, moom mën nañ ne kooku tamit référence la, ndax moom mooy def émission guddi yi, ndax du man maa ko seede, am na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ ci émission guddi boobu noonu jot nañ ko seede, du samay kàddu nag, du samay seede. Ñooñu noonu mu invité foofu ci émission guddi gi bi muy def, jot nañ def ay révélation yu bëri ci sama patron boobu muy DJ Yves. Di ko ñaanal nag li mu bëgg moo xam Yàlla na ko Yàlla defal. Mais man damay wax sax ñii doog a ñëw mooy animateur animatrice yi di ñëw, référence day am, concurrence dafay am, dëgg la concurrence dafay am, ndax milieu boo gis rek am na concurrence, mais ba léegi mënuñoo wax kan mooy first bi, kan mooy première bi, ndax mondialement parlant Boubs mi ngi fi, mondialement parlant Pape Cheikh Diallo mi ngi fi, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon ñoom ñaar bu ñu jàppee ne ñoom ñooy numéro 1 te ñaar ñee nekk fa seen rang serré lool, kon lan la ñuy wax kan mooy numéro 1? Donc nañ bàyyi xel ne dëgg la nag, na ngeen concurrencer, di concurrence, man maa dàq, man maa dàq li, mais boo leen fàttalikoo tuuti am na ñu leen fi mën fuuf te ñi ngi seen rukk rem ba mu ron toog ci. Kon ku ci nekk mën na wëyal liggéeyam sans pour autant di tendance di jox ku nekk wala di xaste di wax wante wax ju ñaaw, amul benn sens, amul benn njëriñ. Ku ci nekk rek gis nañ fi ñu bëri ñoo gënoon doon numéro 1 tey fu ñu nekk biir suuf, am na ñu bëri. Kan moo fi doon def télé-réalité anamu pourtant mi ngi ci suuf si, ak ñeneen ki ñeneen ki ñeneen. Télé variété gis nañ ko fi, kooku noonu kan moo ko fi gënoon mën animé, mais tey mi ngi ci suuf, ainsi de suite. Am na ñeneen ki ñeneen, Eva, ñëpp ñu bëri bëri ñi ngi fi, pourtant ñi ngi ci biir suuf. Kon ana lu ko fi jar? Ku ci nekk na wëy wëyam rek te liggéey liggéeyam, bay waaram, bañ sa tool mu booy moo ëpp solo. Xam naa itamit loolu moo dellu woon suñu wàllu replay du buzz. Ñu fàttali ne replay du buzz, c'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Noonu lañ koy defee, di leen ko indil, di leen ko jukkil, di leen jox information yu fiable sur et net nekk ci réseaux sociaux bi, ñuy jox leen ko ngeen dégg ko, ñu teg ko ci table ngeen savouré. Ayca replay du buzz, sunu people ca kaw ca kanam, jërëjëf.